البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات وقلبك على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أبكي عليهم وأرجو بالبكاء غدا رضوان من في غابوا بالحلاوات. يا لف نفسي على فقد الأكابر من غابوا لرب دعاهم للعلوات. تبكي الليالي عليهم والسرور معا مثل العشي بوجد والغدوات. كانوا عبادا بذات لربهم وكان جل لهم ربا بمنات. كانوا يعودون ترك ما سواهم من الحلال من أسباب المصيبات. كانوا إذا الليل ألقى سدرا لكن قاموا سراعا لإحياء بجنات. باعوا فضولا بذكر الله خالقهم فالنوم في الليل باعوا بالمناجاة. تدعو المضاجع في ليل جنوبهم ناسين سلمى وليلى بالبشارات. فحيثما برزت ليلى ببهجتها عنها تولوا إلى المولى بداعات. ينسون ليلى وسعدا في قيامهم مستأنسين بأذكار وآيات. ينسون ليلى وسعدا في قيامهم مستأنسين بأذكار وآيات. حديث ذكر في سواد قادر يجر بالمقالات. قوم بأصحاب أطاعوا حتى لو بالمزايا والكرامات. أركان بيت جميع قوم أرباب بها أسسوا بنيان الولايات. صمت وجوع دليل ما له سائل وعزلة عن سيوط بالإشارات. قوم طريقته تكفي المريد من المريد وأنواع القرورات. طريق قصد وجه الله دون مع الأصول التي تنفي الرعونات. من توبة قدما خوف رجا إكثار حسن دواما بالقناعات. والزهد في كل فان بعده وراء مع التوكل صبر كل ساعات. جهاد نفس وشكر بالقضاء رضا ترك التفات إلى
Di ñaan sàkku itam biir na ma ni boo ci café sax suñu borom dana la ci fekk ngir yaar am nga juróom-ñaar fukki at romb na ko ba am suñu borom bindal ko la wax na cërub sëñ Tuubaa bi ne ci yow dañ ko teg nee moom bu doon sëñ Ibra simple laa wax bu xisee am juróom-ñaar fukki at suñu borom bindal ko la bakkaar nga ñaanal ma jëmm ji di sëriñam bi te mbooloo mi ko gën a yàlla moo ko yilif moo magoon sëriñ Dambalo mi fi daan ne ci Ceerno la ko jëlee woon. Ceerno yéen dëkkoon lu daan ànd ak bàcc ak sëñ Abdou sëñ Asan di taxaw bis ba ca Ndaam. Ginnaaw bu yàlla dogalee nga am ndigal si mag yi ñëw fi dem foofee sëñ Asan nekk yow foofee Ceerno ak am ñoom ñu ñëw di ko taxawee fii ba suñu borom boole waat lépp ci sa loxo. Ñu ñaan yàlla nag ci daraja bis ba nga xam ne suñu borom dara taw ko te ñaanaloon na ko te ñaanal mbooloo mi ko wër lii yàgg ci moom te yàlla dina ko ci gërëm ci barke Sëñ Tuubaa. Ñun moom ñaanal nañ la ko nuy tam te rafet nañ jot ci li la ñaanal incha allah suñu borom dana ko def. Kon nga ñaanal na ko nu ànd bu yàgg nuy tam ndax benn bu ma leen soxlaa fii nii la ñuy def fekk ma Louga, suñu ma soxlaa nii laa def fekk si leen fii. Te bis bi rafet naa ci njort ndax waxtu wi dem sama doomu baay dafa gaañu sama rakk Moussa Seck ma am jaaxle lool ci bis bi nan laa koy mën a kii nan laay mën a def bis bi ak ni mu demee. Waaye ma ne ko kon sëñ dégg nga fa ndax sax nee naa ko sax sëñ bi tooñ na ma dama ko ne woon boo gisee booy annoncé nañ def sëñ bi rek ak sëñ Assane man daanaka man comme maa ngi ci kër gi toog lépp maa ngi lépp moom dégg nga waaye njëkk bi sax moom ko wax moom moo ko wax. Kon nag loolu noo ngi sant noo ngi gërëm noo ngi ñaan jotaay bu yàgg di ñaan mbooloo mi gën a yokk di ñaan sët yi nga xam ne ñooy jëwriñ yi nga di leen jox ndigal ñu ñaan ci barke Sëñ Tuubaa lépp lu jëm ci daraja seen maam ji tax ñu di ko def sa borom yàlla barkeel loolee ànd ko sëriñ bi yëpp ñu def ko nu kawe sa njort ci daraja bis bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Loolu daal loolu moo doon nuyoo bi. Dañ ci bëgg ñu daal bu ñu nuyoo ba noppi rek dañuy daal dem tàmbali njàng man daal di tàmbali sax dañuy daal di wéer njàng mi ba jamono bu ñu fa incha allah.